Wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, ba léegi ñu ngi fii ci chantier bi di waaj a tabax fii nii daara, wala boog di ko tabax. Ngeen ñaanal ñu ci. Ba léegi ñu ngi tontu sufiyanke boobu nga xamante ne dafa indi woon ay subahaat. Nañu ñëw ci moom. Barakallahu fikum.
Bokk na ci subahaat yi nga xam ne bokk mi wax na ko, mooy Ibrahima alayhi salaatu wasalaam wax gam doon wax ak ay nitam: falamma jana alayhi laylu ra'a kawkaban qaala hadha rabbi. Mu mel ni point boobu ñoom dañ koy wax lu bari di ci bëgg a tabax pas-pas bi ñu doon wax muy wahdatul wujud, parce que wahdatul wujud mooy ñaar amul benn am. Ñaar amul benn am. Il faut ñuy dellu ci principe boobu parce que dafa am solo. Li ma jaaxal nag mooy léeg-léeg gars yi boo leen waxee dañ naan la déggoo ko. Ñoom bu fekkee ne da ngaa nekk ci seen biir dégg nga ko, bis boo ci génnee déggatoo ko. Atta ki may waxal ni jamono bii bu bàyyi woon mbir yi ñu ne ko yow déggoo ko, waaye bu nekkee ci seen biir dégg nga ko. Loolu nag kenn xamul ban nattukaay la. Moom daa fekk yaa ngi nekk ci seen biir dégg nga ko, soo ko bàyyee déggatoo ko. Loolu kenn xamul ban nattukaay la. Almuhim, wahdatul wujud ñi koy xamle toujours liñ koy waxee mooy loo xam ne da ngaa ñaar amut, lenn moo am, mooy lépp jëmmi Yàlla ji la. Loolu mooy wahdatul wujud. Waaye buñ ñëwee ci alquran, te wax naa ko démb, nee na Ibn Arabi, defe naa ne ñi xam wahdatul wujud dëgg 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 xam nañu kan mooy Ibn Arabi. Xëy na ñi ko xamul ñoom ñooy nekk fii di wax, mais ñi xam wahdatul wujud xam nañu Ibn Arabi. Ibn Arabi day wax ne su yow mustarshid bi, bu nit ñëwee naan la lii ci lan nga ko teg, da nga koy wax ne ko lii zawqu la. Da nga koy laaj moom nu mu def ba xam bànneexu sëy wala bànneexu caf kay lem. Boo ko laajoon nit ki dalay wax dama ko mos. Nee na lii itam lu ñuy mos la, waaye du lu ñuy jàng ci ay téere. Loolu la ñuy wax. Léegi kon bu ñëwaatee bëgg indi ay aaya di ko tegtaloo, mooy seen tanaqud bu métti buñ tàbbi foofu. Waaye nag aay yi, ni ma ko waxee, amul benn aaya buñ jël bu ñuy tegtaloo ci seen loolu, lu ne aaya boobu day dajji pas-pas bi ci seen bopp. Ndax pas-pasu wahdatul wujud mooy lan? Mooy lépp lenn la, ñaar amul. Léegi yow bi nga ñëwee di tegtaloo aaya jooju Ibrahima wax: falamma janna alayhi laylu ra'a kawkaban, falamma janna alayhi laylu ra'a kawkaban, mooy ba guddi ga lëndëmee Ibrahima gis na bidiw. Ba léegi aaya ji day saxal ñaar. Waaye léegi xëy na yow li la ci yitteel mooy fi mu ne haada rabbi, lii mooy sama borom. Waaw, léegi haada rabbi, léegi nañ xool rabbi ci arab mooy lan. Rabbi mooy lii mooy sama borom. Kon hunaaka rabbu wa marbub, mooy kon am na borom ak kumu moom. Parce que Ibrahima waxut haada rabbun, déedéet, mais def ne haada rabbi, lii mooy sama borom. Kon bi maanaam man mi ñu moom ak moom mi ma moom, moom sama borom. Kon defe naa ne ay jooju day dajji pas-pasu wahdatu wujud, ndax wahdatu daf ne ñaar amul, te aaya ji commencement bi daf ne ñaar am, mooy Yàlla ak Ibrahima, bi maanaa borom bi ak ki mu moom muy Ibrahima. Léegi lu tax Ibrahima doon wax ak ñooñu mooy Ibrahima dafa bëggoon a wan ay nitam, daf leen a bëggoon a wan ne leen lii ngeen di jaamu du Yàlla. Moo tax boo demee ci mufassiroon yi dañuy wax wax yu bëri, dañuy wax ne Ibrahima dina bëgg wax ne waaw, léegi sax yéen li ngeen di wax d'accord, lii mooy sama borom. Léegi pour bëgg leen wan ñu xool ba biddiw ba sooxee, mu ne leen la uhibbul afilin, bëgguma biddiw buy soox. Mbokk mi mu ngi bëgg a wane ne loolu dafa mel ni ci genn guddi la amoon. Déedéet, si yàq wax ji day wane ne loolu per kii la, nu mu tuddati, procédure la. Ibrahima dafa ñëw, biddiw yi feeñ, mu ne leen biddiw bi mooy sama borom. Daf leen a bëgg yee parce que ñoom dañ doon màggal biddiw bi ak yooyu. Mu jël benn par benn. Léegi biddiw bu feeñ ci guddi kañ lay soox? Mooy bu bërsetee. Kon biddiw bi tey jël na procédure biddiw bi, ñu dem ba mu soox, mu xam ne mu ne leen ah non, kii du borom, kii dafa soox. Ñu demaat ca ëllëg sa, ñu ñëw, weer wi feeñ, mu ne ah, weer wee gën a rëy. Ba weer wi demaatee, mu ne ah, bii du sama borom. Mais déglul ci diggante bi balaa Yàlla di waxaat mu gisaat jant ba. Yàlla daf ne ci diggante bi Ibrahima daf ne ah, man daal bu ma sama borom gindiwul dinaa réer. Gis nga, toujours mu ngi leen di bàyyiloo xel ne leen am na borom boo xam ne kooku mooy borom bi. Ba nga xamee ne nag ca gis na jant bi nag ne haada akbar, ba jant ba sooxee nag la leen wax nag wax ju matale mooy wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana min al mushrikin. Man daal jëmale naa sama bopp ci ki nga xam ne moo bind asamaan ak suuf, waaye bokkuma ci bokkaalekat yi. Kon loolu Ibrahima da ko doon def ngir yee seeni xel, ndax léeg-léeg ci buntu munaazara da nga koy def ngir nit ki bàyyiwaat xel. Moom mi doon jaamu xërëm, doon jaamu ay biddiw, mu ne ah non, lii mënta nekk borom. Loolu kon loolu la Ibrahima def. Waaye loolu wax dëgg Yàlla Firiwut wahdatul wujud, ndax wahdatul wujud ni ma ko waxee ñoom lenn lañ saxal, te Ibrahima moom day saxal ñaar ba bi yëf yi jeex yëpp day saxal ñaar. Kon day wuteeg seen pas-pas ñoom. Beneen bi mooy mbokk mi nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu rañaanee, nee na xaw ma dem naa ba ca kanam gisatuma asamaan, gisatuma suuf. Loolu la ma waxoon ci wax ju njëkk di laajte wax mooy wax jooju amut, maanaam wax ju wax la ju ñuy wax rek. Suñ ko laajoon ban téere xadis ko nettali du la ko mos a wax. Dafa am wax yoo xam ne dañ koo nettali nii ci kaw mais wérul. Xam nga nag dafa am lu am solo mooy al isnaadu min ad-diin, walaw la al isnaad la qaala, walaw la isnaad la qaala man shaa ma shaa. Abdullah ibn Mubarak daa waxoon ne sanad mooy li ngay nettali nga am foo ko teg ci chaîne de transmission. Mu ne loolu ci diina la bokk, ndax bu amul woon ku mu neex day wax lu ko neex. Moo tax nit ki ñëw rek taxaw naan Yonent bi nee na, loolu wax dëgg Yàlla ci buntu xam-xam moom loolu du jàll. Kon li ngay kii faw nga delloo ko ci ay règle xam-xam, mais loolu wérut. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosul wax lu mel noonu. Beneen bi mooy bokk na ci li mu wax mooy waxu Abu Hurayra, mooy bi mu wax ne jëlee naa ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari ndab, benn bi laa leen yulli, waaye benn bi su ma ko yulli woon ngeen dagg sama boli. Léegi ñoom ñi bëgg a teg taloo ci loolu leneen ñoom li ñuy tuddee zawq wala ñu koy tuddee xam-xamu xaqiiqa wala li njëkk mooy ñoom kan moo leen wax ne li Abu Hurayra di wax zawq la ak xam-xamu xaqiiqa, fuñ ko teg? Loolu mooy benn. Ñaareel bi mooy Abu Hurayra ci boppam, xam nga nit ku nekk soo bëggee dégg ay waxam da ngay delluwaat ci moom. Abu Hurayra ci boppam dafa leeral ci ay waxam, doon junj lim doon wax lan la, en même temps wane ne li fa dafa am lum sañ a nëbbu ak lum sañ nëbbu. Boo demee ci Buxaari, Abu Hurayra daf ne su taxul woon ak ñaari aaya yi ci alquran damay bàyyi nettali xadis. Lan la ñaari aaya yi wax? Borom bi daf ne inna alladina yaktumuuna ma anzalna min albayinati wal huda min ba'di ma bayyannaahu linnaasi fil kitaabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul laa'inuun. Borom bi daa wax ne ñi nga xam ne dañuy nëbbu li Yàlla wàccee gannaaw bu ko Yàlla leeralee nit ñi, li Yàlla wàccee ci albayinaat wal huda muy ak njub ak i ay preuve yu leer, ñi koy nëbbu gannaaw bu ko Yàlla leeralee, Yàlla mu ne ñooñ di ko nëbbu de Yàlla rëbb na leen, waaye rëbbkat yi rëbb nañ leen. Après mu ne lulul nag ñi tuub defaraat yéwénal. Abu Hurayra nee na aaya jooj moo ko tiital ba tax mu continuer di nett li lim jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bu dul woon aaya jooj day noppi, day bàyyi. Kon loolu daf ñuy wan nañu kon Abu Hurayra li mu nettaliwul bokkul ci albayinaat wal huda, ndax bu bokkoon ci albayinaat wal huda moom dana ko leeral, ndax moom moo wax loolu, moo ne aaya ji moo ma tiital moo tax may nettali. Kon la mu nëbbu bokkul ci albayinaat wal huda, loolu mooy li njëkk. Ñaareel bi mooy Abu Hurayra ci boppam da doon wax ay wax yoo xam ne da doon junju moom li muy wax lan la. Abu Hurayra da doon wax ne Yàlla bu ma fekkee imaaratu sibyaan, njiitu gone yi, Yàlla bu ma fi fekk. Kan moo ko wax ne ko ci kanam tuuti am na ay gone yuy jiite? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko dey. Moo tax loolu ay fitna yu doon am la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal. Abu Hurayra daan na wax ne Yàlla bu ma fekkee rasu sittiin, mooy 60 at yi, Yàlla bu ma fi fekk. Moo tax ci 59 at ci alhijré ci la Abu Hurayra gaañu. Kon lu tax mu doon wax naan Yàlla bu ma fekkee rasu sittiin, kan moo ko wax na ko rasu sittiin dafa am lu cay xew? Kon gis nga yooyu la doon junj, te loolu saxaaba yi mu doon dundal ñoom itam xamoon nañ ko, xamoon nañ li ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci lii la bokk. Moo tax keroog bi jeey Xuseyn Ibnu Numayr duggee ca Kaaba ga lakk fa def la ñuy def, Abdullahi Ibnu Amr Ibnu al-As bokk ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon dund ak Abu Hurayra, daf na leen su leen Abu Hurayra waxoon ne yéenay def lii, yéenay rey seen doomu yonent, yéenay def nangam ak nangam, ngeen ne kenn gëntu mën a wax Abu Hurayra lu dul dëgg, te tey def ngeen ko. Kon moom xamoon na ne lii la Abu Hurayra doon cax. Kon Abu Hurayra li mu doon cax mooy ay fitna yu am ñoo xam ne su ko waxoon jamono boobu ñooñu ñoo yor doole, kon dañ ko éliminer benn yoon, waaye bokkul benn yoon ak li nga xam ne moom la ko Yàlla subhanahu wa taala, moom la Yàlla subhanahu yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam war ko jot. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daganul ci moom muy nëbb, comme niñ ko xamee, waxaalun alayhimul kadib wal manhi ka adami tabliq yaa zaki, comme ni ko borom mursid di waxee. Dafa jomb ci ab yonent muy ñàkk a jotal, loolu lu jomb ci moom la. Moo tax Aïcha nee na képp ku leen wax ne yonent bi alayhi salaatu wasallam nëbbu na dara, faqad a'zama ala llahi al firya, daa duural Yàlla duuru rëy. Kon yonent bi alayhi salaatu wasallam lépp la xamle li ko Yàlla jot li woon, mu xamle ko ba mu leer nañ ñi. Ba bi muy dem daf ne bàyyee naa leen yoon woo xam ne ni bëccëgam leeree noonu la guddim leeree, kenn du ko bàyyi di jaar weneen yoon loolu ko nama al ko. Kon amul loo xam ne minal bayinaati wal huda ci la bokk yonent bi sallallahu alayhi wasallam nëbbu ko. Kon yi nga xam ne joxoon na ko Abu Hurayra wala mu jox ko Xudayfa ci turu naafeq yi, Yooyu du mbir loo xam ne diine la wala lu ñuy jaamoo Yàlla, waaye yooyu ay mbir la yu doon xew, mu xamal leen ko. Loolu kese la, ci buntu boobu lay dugg. Moo tax boo demee ci borom xam-xam yi, alxaafis Ibn Hajar, al Mundiri, al Qurtubi, borom xam alxaafis Zahabi, ñoom ñëpp dañuy firi loolu mu leer naa ñi. Kon xëy na mën naa am léeg-léeg nit ki dafay am kay lu mu gëm, bëgg koy wutale dalil, dem bëgg làqu ci waxu Abu Hurayra, fekk loolu moom tegtale woo ko. Bokk na ci li mbokk mi wax mooy am na wax bu
Macha Allah, mbokk yi, def naa vraiment kontaan ngeen, leer na nañ. Barakallah fikum.